Imam Dramé mooy ki kattoon doomi Fouta Tampi bi mu nekkee ci problème. Kooku dañoo war a futti imam yaam, parce que imam mooy fonction bi gën a rëy ci diine l'islam, ndax julli mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy. Li ñuy dendale turu imam ak turam gàcce la ci lislaam, ndaxte jigéen bu am problème ak ndeyam ji ko jur, nit ñi di ko wutal ndimbal, nga jël ko di ko tiim, di ko laal te seexlu woo ko. Loolu ñun nàmpkat yi sax duñ ko def.
Mais sëñ bi, loolu fan nga ko teg?
Xale bi moo ko wax.
Xale bi moo ko wax?
Waaw.
Yow ci waxu xale bi rek nga ko teg, mais amoo benn preuve.
Preuve bi kay mooy lu ko xale bi wax. Jigéen bu la xool ba ne yow yaa ko kat, xanaa dafa dof. Ñaata nit a fi nekk? Pourquoi mu tànn imam, tànn imam Dramé? Lu mu doon def ci bool bi ba ñuy téye loxoom? Beneen ba mooy imam bi gën a dem dayoo ci imam yi. Saa yu demee plateau wax njombe, wax njuumte, du wax lum xam te dafa bëri lu muy jéggalu. Imam dafay dal, ataani min Allahi wal xajala min asheytaani, waaye amut dal, xamut waxin. Loolu nag dara deful ko lu mooy ñàkk xam-xam, ignorant la. Gis nga, miin téere yi ak am xam-xam du benn. Dem jàngi ak am xam-xam du benn. Jàng yooni xam-xam la, waaye taxut a xam. Gis nga, ki am PhD, am thèse doctorat, am na ku mu bokkaloon école primaire, mënta lire. Imam Dramé amut xam-xam, amut yari xam-xam, ba pare naa fekk pire mooy imam Dramé, ndax lu muy wax du ko gëm. Mus nañoo tasee plateau, Ahmed Ndoye moo ko doon def Saint-Valentin, tuuti ko noon ma lekk ko keroog. Ba bi mu paree, Ahmed Ndoye mi nga xam ne sax moom soriwul, du nit kuy wax ci diine, mais jullit la, jullit bu baax la. Imam Dramé xeebu na ci kanamam keroog ngir bëgg a satisfaire sénégalais ak bégal leen. Loolu la ci bëgg. Waaye xam-xam bégal ci Yàlla ak yonantu ak jaam ñi mooy le plus importance. Donc maa ngi wax mbootaay yi mbubboo woo ne dañuy dimbale diine ci askan wi, nañu dimbale lislaam ci génnee turu imam Dramé ci turam. Dëgg-dëgg rafetul, ndax moom gàcce la. Imam bu dem dayo, imam bu mànduwul, imam boo xam ne jigéen ñi ñàkk ndimbal den lay tuumal ne yaa leen di tëddee, da ngay njaaloo. Dëgg-dëgg kooku na ñëw ci man, ñu dem immature di fel felaale te xam ne amuñ qualification représenté l'islam. Bu doon xam-xam rek, man ratib lay doon, moom nayib lay doon. Mais bi ma mëtadee, dama bàyyi l'islam mu sell, ma ne man dama bon. Pourquoi pas mu assumer? Ndax ci li ma ne la ne te maa gën a màndu te am ay jabar jéggi leen fi en tant que imam di njaalo ci Sénégal, moom laa njëkk a gis ku ko def. Te ba tey amul gàcce, amul orma, amul kersa toog ci plateau yi di wax. Li mooy l'islam. Ñi ñoo war a joxe moral, ñi leen war a déglu. Moo tax ñàkk a ormal doomi aadama ak ñàkk a xam xàqi doomi aadama moo tax muy jël xaj di ko yemaleeg nit, parce que xamul lan mooy doomi aadama. Lépp lu ne langage dafa am ñu ko moom. The very moment nga ne imam la rek, da nga war a am sa langage su bopp. Te xam-xam bu jëm ci nit, boo ko joxut yar du ko jël, boo ko waxeewut yar du ko jël. Te adabun fi zahiri wal batini bihi yuraqal maru lil mawatini. Moo tax toujours moom mu ngi mel ni suma radat naaw asfala safilin. Imam boo xam ne xaccoo woo masala, waaye plateau rek ngay xaccoo ngir ut relevant ci nit ñi. Foo ko fekk mu ngi naan wutal leen ma jabar ju am xaalis. Pour lan? Yambar ak ñàkk liggéey rek. Lan lay liggéey? Fu muy utee ñaqam ci turu lislaam lay commercé. Imam Dramé, soppil sa jikko, soppi sa doxalin, soppi sa waxin. Bu dee da ngay nekk imam ci lislaam, man moom xam naa ci lu wér na matoo imam ci jikko, ci xam-xam, ci màndu, ci jëf. Kon bu Jamra amee leneen lu muy régler, na njëkk a régler sa kaa yow. Plateau yi lay invité, maa ngi leen di ñaan ñu wax sa tur te génnee ci imam, matoo ko. Kon lu moom loolu laa am li may wax ci moom pour commencer. Waaw, dina am yeneen yu ci topp.
Ndaxte man boo ma tooñee, yar bi nga ma tooñee nga may abal. Ma dumaa la ko, dumaa ko kala yar ak ka nga yaakaar.